Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji, dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar, ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier, 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet, le 31 juillet, pour un combat explosif.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy gërëm suñu ñaari wayjur, di nuyuwaat suñu mbokk internet di fii ci seen poste bu mag boobu bi dee di gastonproduction.com, waaye di amaat mbégte ak contentement di ñëwaat fii ci suñu kër, suñu kër maam, seet si koo xam ne macha Allah kenn dootu ko présenté, dafa marqué empreinte am. Waaye nag li Olof Njaay di wax nee na ndaw loo gis daraja yi ka ko yónni moom lay taxawee. Kii ñu toogal tey mooy Chapar, di doom ci ki nga xam mooy suñu maam Hadj Mansour. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak suñu mbokk internet yi. Président, maa ngi lay ziar.
Ñu leen di delloo ziar, di profiter ci occasion bi di nuyu waa Sénégal yëpp. Ñu ngi ci veyu tabaski, di ñaan Yàlla tabaski di ñu jëm, Yàlla def ci jàmm, Yàlla yombal xar yi boroom kër yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Mu jaare ci jàmm, surtout nag mbas mi jaare fa ànd ak moom dem, ba ñu mën ko féete dans de meilleures conditions.
Waaw. Mu nekk loo xam ni Gaston daf koo defati, ñu naan wat ci watit, parce que dafa tëggati tàkkusaan gu mag diggante Forza ak Pakala, tuddee ko drapeau Maguette Sène mi nga xam moo yor, moo nekk directeur kuddu. Ñu ni déetawaay mu toftal ca grand combat, muy combat du siècle, Balla Gaye ak Bombardier. Bi nag xaw ma mooy ñaata édition. Ñu ñëw pour nga waxtaan ak àdduna, waxtaan ak Sénégal ci kàddu Hadj Mansour. Drapeau bi nan ngeen koy préparé ak lan ngeen nar ci bis bi?
Defe naa wax bi nga wax moo ëpp solo. Ne nga Gaston dafa defati. Defe naa tey bu ñuy wax drapeau Hadj Mansour, ci précurseur ci la bokk. Gaston nag bi mu koy tuddee drapeau boobu, kóllëre gu mu am personnellement ak Gaston la ca Louga. Parce que defe naa Hadj Mansour dina koy faral di rappeler, moom am na frère am yoo xam ne Louga la ñu juddoo. Ndax sëñ Babacar ban ko transféré mu dem Louga, jóge Saint-Louis ñëw Louga, dafa yóbbaale góor gi Amadou Mbaye Maodo. Ñu nekk foofu Louga. Donc kóllëre yi ci maam la woon. Gaston nag di nitu kóllëre, dajeek Hadj Mansour aussi di nitu cosaan. Moo tax cofeel googu ñu am ak mbokk googu ñu am, moo tax Gaston am xalaat tudde ko drapeau. Li nga naan defati tey jii, boo ma doon laaj, du ma xam ban édition la. Mais li ma leer ba leer mooy ëpp na plus de 25 ou 30 ans.
Maintes reprises la.
Maintes reprises. Gaston di jël drapeau di ko tuddee Hadj Mansour. Te drapeau bu événement la woon. Événement la woon Sénégal, parce que boobu drapeau melul comme nii. Gaston aussi dafa delloo njukkal un communicateur traditionnel. Parce que xëy na génération bi yee dañ ko xamuñu histoire bi, mais Hadj Mansour bi mu duggee RTS, reporteru làmb la woon. Boobu télé yi bëreegul, benn chaîne moo fi amoon muy RTS. Moo ndeysaan sama wayjur Moustapha Ndiaye, ñoom ñoo fi nekkoon di reporter làmb. Di reporter làmb ba làmb agsi fi mu agsi. Donc jéego yooyu mu def ci làmb la Gaston tourné en signe de reconnaissance, tudde ko drapeau bi. Donc daal loolu mooy historique gu drapeau bi nga xam ne moom la ko Gaston tuddewaat, comme ni nga ko waxee, defati na ko waat. Defati ko nag ci ñaari sénégalais yu rëy. Xam naa incha Allah dinañ ci dellu si ci combat bi proprement parler.
Olof def ni ndegam ña ca wala noonu ñoo daan ca teen, waxantuma la ñi ci pind ba. Mbokk yëpp ak réew mi nee na Hadj Mansour baax na, rawatina ki nga xam tey jii mooy doomam. Buñ ko doon laaj kan mooy Hadj Mansour, lan la ñuy wax?
Xam nga nag loolu moom dafay jafeñ. Pour nga qualifier sa wayjur.
Micro bi.
Waaw, pour nga qualifier sa wayjur dafay jafeñ lool. Am naa sama benn rakk bu ñuy wax H Galaay. Danaan moom wayjuram la, mais dafay jékki-jékki mu yéem ko. Xam nga am say wayjur ba pare mu yéem la, loolu dafa xaw a doy waar. Donc vraiment munu ñu ci wax. Xam naa daal koo xam ne daal mooy c'est un homme de consensus. Mooy daal dafa bëgg dajale, dafa bëgg lu rafet, te dafa jël option ci àddina ne moom du wax lu bon. Waaw, moom waxam yëpp lu baax la bëgg a wax. Defar tamit moom mooy jikkoom. Bëggul am jikko lañ set, jikko puso la moom. Donc nag ci qualité yooyu mu màggee dafay feeñ ci lépp. Parce que làmb ji c'est pas par hasard. Biñ ko ndeysaan Ndiawar Touré ndam si yàlla ji, maire de Rufisque, dafay l'homme de l'année. Dama ne ko Hadj Mansour dafa am trois dimensions. Dafa am dimension culturelle, ndax ñëpp xam nañ ni mu taxawee ci culture bi ci Sénégal. Am dimension religieuse, gis nañ taxawaayam ci kër diine yi, mais dafa am aussi dimension sportive, mooy li ma la fàttali, mooy boobu bu dimanche jotee Ablaye Diaw mooy nekk ca football ba, Hadj Ablaye Naar nekk ca course ya, mook Moustapha Ndiaye ñu nekk ci làmb ya. Donc Hadj Mansour parcours am vraiment mën naa ne yëpp daf ko delloo Sénégal ci ñett points yooyu ma la wax.
Am na solo. Gis nañ kóllëreem ak diggante kër sëriñ yi, kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi. Gis ne mel ci société bi, maanaam sénégalais lambda bi. Ma bëggoon xam tey ji lan mooy rapport Hadj Mansour ak njabootam.
Comme ni ko tubaab di waxee, dafa am benn expression bu tubaab di wax naan c'est un bon père de famille. Waaw, des fois dañ naan la booy gérer ay xale nga nekk seen kii tuteur, dañ naan la da nga koy gérer en bon père de famille. Mën naa ne Hadj Mansour c'est un bon père de famille. Bon père de famille mooy lan? Mooy lu jafañ ci jamono ji. Mooy nga fexe ba jabal ba boole sa njaboot yëpp ñu nekk benn. Parce que moom yàlla daf ko nattu tey mooy nekk xalifa góor gi Amadou Mbaye Maodo. Mais képp ku Amadou Mbaye Maodo jur, ngay góor ngay jigéen, njaboot yooyu yëpp nekk nañ ci responsabilité Hadj Mansour. Te moom yàlla daf ko dimbali, daf koy wax toujours ci langage am, moom xamul ku mu bokkal ndey wala baay, moom ku mu bokkal rek ndey ak baay ngeen bokk, xamul ay doom baay ak ay doomu ndey. Moom ku mu bokkal rek ndey ak baay nga bokk ak moom.
Am na solo.
Donc moom loolu tax ma ne la c'est un homme de consensus.
Homme de consensus.
Waaw.
Lan ngeen nar ca bis ba?
Ah, bis bi nag moom nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Parce que première édition drapeau yi maa ngi doon fàttali la veille 2 ou 3 jours kër gi dafa daan fees dell. Ndax boobu drapeau melagul woon nii, ndax boobu mbokk yi dañ doon jóge fépp ci Sénégal ñëw la veille laa la wax ñu paase ko fi. Parce que Gaston ci baaxam bu doon def làmb, sponsor bi mu am ci làmb ji, mën naa ne sponsor boobu day ñëw sponsoriser tamit ki nga xam ne moom lañ tuddee drapeau muy Hadj Mansour. Donc loolu doon na ko mën a permettre que gan yi ñëw ci kër gi ak mbokk yi ak xaritam yi, mu nekk benn fête boo xam ne am na ñoo xam ne sax daanuñu dem làmb ja. Parce que li doon xew ci événement ci kër gi, ci événement culturel, ci événement ci xumb-xumb, ñoom kër gi rek doyoon na leen, nga xam ne fi lañ doon yem pour préparer événement bi. Et comme li ma la wax, loo xam ne ni duñ ko fàtte, Gaston ci baaxam sponsor yi doon sponsoriser làmb bi yëpp dañuy dellu di sponsoriser Hadj Mansour ci bis boobu. Kon vraiment liñ naan taarix, drapeau bi taarix la. Vraiment drapeau bi taarix la ci histoire u làmb.
Lan ngay wax Bombardier ak Balla Gaye ci bis bi?
Ah, kooku nag moom buñ ci duggee nag moom, ni ñu koy waxee moom, ce sera le combat du siècle. Yàgg nañu wax combat du siècle am na, mais bii dafay combat du siècle.
C'est le choc.
C'est le choc. Parce que dafa boole ñaari grand champion. Damay faral di wax ne Balla Gaye parcours am dafa rafet. Parce que koo xam ne ñu fekk tuuti làmb, da nga daan Moustapha Gueye, dafa am ay références yu fi nekkoon ci làmb. Nga daan Moustapha Gueye, daan Tyson, daan Tafa Gueye, ñooñu moom ñoo doon vraiment crème de la lutte sénégalaise. Nga ñëw nga daan leen. Loolu rek man du ma wax sax ñeneen ñu mu daan, ñooñu rek doy na palmarès su làmb. Ku xam Yékini fu mu tolloon ak Tafa Gueye ak Tyson, nga ñëw daan leen. Ah non, yow moom mën naa ne tu es au top. Mais ñooñu mu daan, kenn ñëw daan kooku nag mooy Bombardier, ñëw daan Balla Gaye, en passant tamit daan na Tyson ak Moustapha Gueye.
Kooku donc defe naa combat mënu ko gën a rëy. Liñ ciy ñaan daal mooy discipline. Parce que borom bis bi muy Gaston Xaali, ñëpp xam nañ fu mu yóbbu làmb. Ñëpp xam nañ aussi contexte bu tax muy tëgg làmb. Parce que moom danaan làmb facteur économique la ak social. Mën na indi, mën na apaiser tension yu bëri ci dëkk bi. Donc daal ñu ngi ñaan, xam ne ñaari grand champion yi daje. Accompagnateur sa jarul ngeen di xëccoo. Ñoom ñaar bu ñu demee ba tëj cercle bi, ñoom ñaar ñëpp xam nañ li leen war. Te ay doomu sénégalais la. Comme ni ko Tyson doon waxee, ndam li du génn Sénégal. Mais daal on va assister à un très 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 grand combat. Li may wax, c'est le combat vraiment du siècle.
Am na solo. Lan ngay wax askan wi ci mesure barrières yi ci bis bi?
Waaw, nit ñi nag bu ñu fàtte ne ñu ngi ci contexte pandémie Covid. Loolu moom vraiment jar na ñu koy fàttali tous les jours. Loolu nag li ci njëkk mooy discipline. Mooy suñu autorités yi bu ñu jëlee ay mesures mën na permettre nit ñi ñu dem ay déplacement ban leen contraindre. Mais ñoom tamit nañu yombal autorités yi, mooy def les mesures barrières. Mooy lan? Mooy ñu takk masque, wut ay gel. Làmb ji tamit xam naa Gaston dañuy wax ak sécurité yi, fexe ba am ay distanciation yoo xam ne nit ñi dinañ am tuuti écart. Vraiment, te loolu yëpp discipline moo koy war. Bu discipline amee daal, ku nekk mesure yu ñu la laaj nga indi ko, defe naa mën nañ dem ci bis bi, mën nañ commencer bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que parrain bi muy Hadj Mansour mérité na ko, Gaston mi nga xam ne moom moo dekkalaat laam, mën naa ne moom tamit mérité na ko. Kon vraiment daal ñu ngi ñaan public bi, ñu ngi ñaan xale yi, surtout affaire xale la, affaire xale la. Ñu ñëw ak discipline bu mag, xam ne ñaari champion yi ñoom xam nañ li leen war ci bis bi et que le meilleur gagne.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy di gërëm équipe bu Gaston bi nga xam ne tamit ñoom, parce que nit kenn rek mënul dara. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy ànd ak moom. C'est valable dans la vie, benn nit mënul dara. Kàddu gu mujj gi moom mooy lii dafay wane unité. Dafay wane aussi jàppalante. Kon vraiment moom liggéey bi nga xam ne daf ko sumb. Parce que boo nekkee ci dëkk, ni ko kenn di doon waxee, da ngay bul xool yow lu la dëkk bi mën a jox. Da ngay xool yow loo mën a indil dëkk bi. Gaston nag produit boobu la am làmb, moom la indil dëkk bi. Donc na ko ci Sénégal yëpp jàppale, xam ne loolu pour développement dëkk bi la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mu mel ne que mbokk yi, kooku moo nekkoon Chopard di doom ci Hadj Mansour. Dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati ci turu góor gi. Waaye nag gastonproduction.com mu ngi woo àdduna bépp, di woo rawatina géwël yi. Ñu ngi woo Bekay Mbay, di woo Lamine Samba, di woo Amadou Mbaye Garmi, di woo Lamine Thiam Dogo, di woo Alaaji Sali Biige Ndiaye. Waaye nag rawatina ñoom Ndeye Fatou Mama Mbaye ak ñoom Xaar Mbay ma jaga, bu kenn des. Ndax nag incha Allah wax naa leen ni fu waaye sànn mbat dina takk. Ndax kii nu tuddee bis bi xetti li jëm la, waaye yërëm ji bàyyoo la. Dina teral kum xamul fu mu dëkk, waaye dina maslaa ko jikkoom soof. Defkatu lu baax la, waxkatu lu baax la. Mooy kan? Suñu papa, suñu maam Hadj Mansour. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission bu mag boobu le. Ñu di leen jox dig daje ba beneen numéro.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi, Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet, le 31 juillet, pour un combat explosif.